À 20 heures, may liggéey au-delà de 20 heures. Dama bëri ay poste de santé yu nekk sama wet. Ma daan toog ba après 23 heures di leen servir. Donc defe naa ni bu ak urgence bi am, ma toog prolonger tuuti heure bi pour bañ leen handicapé, moo tax ma toog.
Est-ce que aussi da ngeen am aussi yeneen cas d'urgence comme ci quartier bi ñu fiy ñëw?
Waaw, bien sûr, parce que depuis 93 bi ma fi nekkee ba léegi, ñi ma miin bëri nañu, ñi bëgg sama conseil bëri nañu, te mënuma tëb subitement, mënuma jékki-jékki rek arrêté loolu. Voilà, donc ba léegi maa ngi ñu ngi may kii ay conseil, maa ngi leen koy jox. Bu ma suspecté ne ki ñëw di ma laaj, ma conseillé ko, am na ay signes yu mu wone yoo xam ne war naa ko référé, damay wax ki mu àndal, parce que le plus souvent day taxaw ci biti ko kiy dugg si laay wax kii bu fekkee ne nee na sama bopp day metti, sama yaram dafa tàng, ngeen yóbbu ko wala ngeen woote au 33 850 00 00, mooy numéro bi ñu joxe woon.
D'accord. Aussi ñu gis ne d'après quelques docteurs, chloroquine bi am nañ si yaakaar. Est-ce que tamit am na ñoo xam ne dañ fi ñëw di ko jënd comme réserve te duñ demander aussi seen médecin yi?
Chloroquine bi mu génnee ci rayon yi yàgg na, parce que de bi ñuy remarqué ne dafa amoon ay résistance yu moustique yi doon génnee ci chloroquine bi, dañ ko arrêté woon. Chloroquine xaw ma fan la ko nit di gisee ci marché bi, xanaa ci marché parallèle bi, waaye ci pharmacie yi bëreetul, amatul sax. Mën naa wax ne ku garder chloroquine di ko jaay.
Aussi côté cet gi, est-ce que yéen a ngi jël ay mesures yu baax, vu que da ngeen di jaay, da ngeen nangu xaalis et tout, ba xam yéen a ngi jël matuwaay bu baax?
Waaw, di raxas lu ci gën a bëri suñu loxo, gel bi, di laal gel bi, bu client ñëwee ñu respecté distance yi, di leen conseiller itam ñuy naan ndoxu kii, ndox mu sell mi Kirène, parce que ndoxu robinet bi ba léegi boo ko tegee sax ci paan da ngay gis. Ah voilà, loolu daal lañ leen di conseiller.
Effectivement.
Hygiène de vie bi ñu amélioré ko, dalal seen xel bu ñu amul masque, ah respecté couvre-feu bi, respecté confinement bi ñu génn bi ñuy wax itam, dina am lu mu wàññi daal ci mbir mi ba ñuy am lu ko saafara.
Maa ngi dégg aussi ngay wax mbirum masque yi. Est-ce que yéen fii nii ci pharmacie yi, est-ce que am ngeen si ay quantité bu baax pour que nit ñi mën si jënd?
Quantité bi moom baaxul, rupture yi bëri na, même gel bi sax dañ ci amoon rupture. Masque yi li ma jot a mujj dégg même en Europe, naka nit ñi di confectionner, buñ ko confectionner, essayer di ci def, bu tilimee ngeen def ci, nga def ci eau de javel, utiliser waat ko, parce que comme amuñu stock bu doy. Même je viens d'apprendre que ma li sànq laa dégg ne dañu commandé woon ay masques en Chine, mu am ñu ko détourné, les Français ont des problèmes, donc ils se sont organisés, dañu organiser wu pour mën ko defaral seen bopp, bañ a compter ci kenn. Et je crois que lii leçon la, ku nekk na essayer gëm boppam, seet li mu mën a jëriñ boppam fi mu toog balaa muy nekk lu am lu jóge bitim réew dugg si, parce que bu épidémie amee yu mel nii, bu amee importation exportation dootul dox, parce que boo ci loo ci def rek lor waa askan bi. Donc beneen forme, beneen kii forme commerciale mooy génn boo xam ne ñu bari xamaguñ ko, moom la ñuy wax sourcing. C'est une forme d'intermédiation commerciale boo xam ne ça se fait en ligne, fi ngay toog di gérer, et tout ça là, ça fait rentrer de l'argent. Kon mu jóge ci biti dugg si, alal bi jóge ci biti dugg si mooy yokk askan bi, waaye du li ñuy mën a jëriñoo fii. Mais nag ku ci nekk war nga génne sa xam-xam, seet nan nga mën a ci lan nga mën a jàpp en attendant lii passé, Yàlla dindi ko fi.
Léegi looy conseiller ñoo xamante ne dañuy Ci mbedd bi.
Waaw, comme nee nañu léegi ku ci nekk mën nga confectionner di ko def eau de javel, ndax yi ñuy daan defar di ko jox nit ñi doyatul te dañ ko gisatul sax. Bon, li ma leen di conseiller mooy lu ci nit di def rek na nga ko sellal avec ak hygiène bu doy boo xam ne doo lor sa bopp. Waaye fekk nit ñaw kiyam, xamoo machine bi mu ko ñëwee, poussière beeg yëpp nga ñëw takk, yooyu yëpp ay problème. Je vais revenir en arrière, dinaa dellu ci liñ doon wax ci chloroquine bi. Du chloroquine kese kese la ñu wax, dañu ne te chloroquine bi daan faj palu, kooku sulfate la, hydroxychloroquine la ñu wax. Kon xam nga am na formule yi lu ci wute. Loolu dañu ne nañ ko boole ak benn antibiotique bu ñuy wax azithromycine. Donc association boobu ñi nga xam bëriwuñu, bu ñu dégg chloroquine rek commencé naan Nivaquine, du benn, ça n'a rien à voir, amul, dafa wute. Nañu teey, ah, xam ne garab ni muy fajee noonu lay yàqee, te boo ko jaarale wut fi nga ko war a jaarale rek yaa ngi lor sa bopp. Loolu daal lay dénk askan bi, nañu teey, déglu conseil yi leen kii ñun yeddaange ñi la ñuy wax, yi leen yi agent de santé yi di joxe. Cet bi nañ ko def mu gën a kii, mu gën a baax ba ku nekk mën a essayer aar sa bopp. Ah,